Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, bi muy jóge Jolof, am na ñaari soxna yoo xam ne daa wax ne nañu leen takkal fas ñu awee ci wetu Njàmbur boori Louga. Yoon wi daa sori, jigéen mënu koo war. Ñu daal leen di takkal, boole leen ak ku leen di sant, mooy kuy dox ci seen ginnaaw di toppatoo fas yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu ne ko Ibra Faal de góor la. Mu ne ko waawaaw Mbàkke. Sëriñ bi nag bi mu jëmee ci man jommalu ma, waaye defe naa ne naxuma ko. Bi mu dikkee bàyyi boppam, bàyyi mbokkam, bàyyi Yàlla ma ko bindoon ngir sama jëmm ji, defal naa ko loo xam ne moo ko gënal boppam, gënal koy mbokkam, te tëggalewuma koog Yàlla ma ko bind. Danga xamul ne bu ma woowoon Ibra Faal mu ñëw, ma ne ko Yàlla mi taxoon nga di ma topp, toppatuma ko, du tax mu dellu ginnaaw ci topp gi ma toppoon. Waaye defe naa man it fay naa ko, ndax bu dajale woon ñi mu àndal ñépp ne leen kii taxoon ngeen topp ma, wàcc naa ko, du tax kenn dellu ginnaaw. Maa ngi leeral ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo kenn mënu koo tàqale ak sunu borom subhaanahu wa taala. Topp ko itam mooy topp Yàlla subhaanahu wa taala. Man yuti rasula faqad ata Allah. La ca des nag, ku ci nekk ak ni ngay toppee ak ni ngay soppe. Murit bu nekk nag war nay jiima xool fa mu toll, mu xam ne fii la toll, muy jëf-jëfinu ko toll foofa. Murit bu deful loolu nag dana xeeb wala mu weddi am murit ne moom ngir ñàkk dëppoo. Wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarloo mas nay wax ba mu yàgg, Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu jóg daa di mecceetu. Mecceetu mooy yëngal saw lamiñ ngir yéemu wala xeeb dara. Sëriñ bi daal di ne Abdoulaye, yow sa waa ji lu muy def noonu? Mu ne ko sëriñ bi nee na looy def nii? Maam Cheikh ne ko li muy wax daa neexul. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarloo ne bismillah, laaj ko lu ko tee neex. Sëriñ Abdoulahi Xaar radiyallahu taala anhu ne ko sëriñ bi nee na lu ko tee neex. Mu ne ko ña muy wax ñëpp duñu dara, moom rekk mooy dara. Booba nag sëriñ bi da doon tudd ay yonent alayhimu salaatu wassalaam di nettali. Cheikh Ibra wax loolu, mu ne moom rekk mooy dara, ñu ci des ñëpp ay jigéen lañ, nañu dem toggi, nañu toggi. Sëriñ bi nag daa wuutu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak yonent yëpp alayhimu salaatu wassalaam, ni mu ko waxee bindee ko noonu. Moo tax Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu di wax lii. Waaye nag ñu xam ne Cheikh Ibra bi wax loolu xeeb benn yonent taxul mu di ko wax. Sëriñ bi itam xam gi mu xam loolu moo tax du ko delloo ginnaaw ci wax ji. Wallahu ahlam. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu bi muy toll ci jàng, mas nañu ko indi ci Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo di ko xamal xelam mu naqari. Sëriñ bi dindi genn kaala ci kaalaam yi mu kaala woowoon, wax ne nañu ko yët Abdullahi Abdul Xaadir ñaan radiyallahu taala anhu mu dogal ko ko. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu nee na ba ma ko solee de lu ma fi gis xam naa ko, te su ma ko fàttee damaa neex. Ba tey danañu xam ne sëriñ bi ay mbiram tëkkuwul ci li nu ci lenn, maanaam ay mbiram tëkkuwul ci lenn, ndax ku nekk xam na ne kiis de moom li ñu ci gën a miin lu ñuy jàng lay doon wala lu ñuy naan. Waaye gis nga ni mu doxalee ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad radiyallahu taala anhuma. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar loxo nee na ma xujja maram radiyallahu taala anhu wali yu yam jamonanteel, maanaam ma xujja maram wali yam jamonanteel tabe la leen jiitu woon ci Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi mooy wéy di nettali ba tey, nee na Cheikh Omar Fuutiyu Taal radiyallahu taala anhu bi mu jógee penku mooy Màkka, dafa wax sëñ xujja maram moom mu ne ko andil naa la loo xam ne dama bëgg nga denc ko di ko jariñoo. Nee na mu ne ko kon dey soye boo nga bàyyi ko, ndax man de lu ma mënta bokk ak saa mbokki jullit yi duma ko téye. Nee na mu ne ko yow kat ma xujja yaa ma gën, waaye man nga koo def nu la soob. Nee na mu dem def ko ca teen ba. Daa mel ne tabe melo la woo xam ne Boole na melo yu bari. Joxe itam boole na jaamu Yàlla yépp. Li ko waral, saa soo joxee kuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala lu muy jariñoo, mel nga ne ku def la mu def lépp. Naka noonu boo joxee kuy mooy Yàlla lu muy jariñoo, li fi ak mu ngi koy jariñoo ngay gën a sori mooy Yàlla yow subhanahu wa taala. Bu fekkee ki ngay jox nag nekkul ku suñ borom togg jëf, mel ne am xar walaw nag walaw fas wala muus, diirub yaa ngi koy jariñ, sàbbaal yi muy sàbbaal Yàlla yaa koy moom, yow mi ñu togg jëf. Su ko defee ci lii ma wax nag, ci ngay mën a nangoo xadis bu wér boobu nekk ci Saxiixul Buxaari radiyallahu taala anhu, te mooy jigéen nga tàbbi àjjana ci benn xaj bu mu mayoon ndox te mësta def lu baax moom jigéen googu, wallahu ahlam. Am na doomam joo xam ne bi mu faatoo fekk Sëriñ Tuubaa xan mataloo moom ma xojja maram, doomam bi mu faatoo fekk sëriñ bi nekk ci géej gi. Jamono jooju itam dafa metti woon lool ba amuñu lu ñu ko mën a reyal. Ñu toog ba mu yàgg rek gis ak njamala. Njamala xeetu rab la, toll na ne giléem, daan ne juux agsi ci pénc mi. Naka la agsi, ñu daal di koy jàpp, daal di koy rey. Ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi dem fa di leen seeti, sëriñ bi ne leen: du ngeen def ak seen gan nga? Ñu xam ne njamala googi lay wax. Sëriñ bi ne leen: mënoon naa koo def aw nag, waaye damaa xam seenu maandu, kon du ngeen ko laal, moo tax ma def ko ak njamala. Nettali bii dañuy leeral ànd gi sëriñ bi ànd ak murit yépp, waxtu wu nekk muy gën a leer ci biir waxam, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laaxmataloo ca jamonoy pestu ba, lu amoon foofu ca njaareem la, ñu bari ci taalib yi ca lañ faatu woon, muy lu mel ne xew-xew yi xew ret léegi rek. Sëñ bi bi loolu amee dafa dajale woon taalib yi ne leen: dañu fee ñëw di ma wax mbirum ñàkk yi, tubaab bi lay wax, ñoo ko doon def ngir jàngoro jooju. Sëriñ bi ne leen: man njariñ nekku ci ba ma di ko digle, waaye lor nekku ci ba ma di ko tere, muy ñàkk yi. Te man dey ku ma digal boo defee jariñu, ku ma tere itam dey boo bàyyee mu musal la, waaye nag mucc gi ngeen di wut moom nekkul ci ñàkk yooyu. Ba ñu toogee ab diir, tubaab bi daal di dikk ne ko: yaa ngi tere ñàkk yi dey, waaye bisu set lu mat 100 dana ñàkku. Nga gis sëriñ bi ak ay mbiram ak tubaab yi yàgg na lool, ba léegi boo xoolee rek daanaka lu mel noonooy dox. Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo woowaat leen ne leen: da ngeen fee ñëwoon di ma wax mbirum ñàkk yi, ma ne leen njariñ nekku ci ba ma di ko digle, waaye lor newu ci ba ma di ko tere. Te man day ku ma digal boo defee jariñu, ku ma tere boo bàyyee mu musal la, waaye mucc gi ngeen di wut moom nekkul ci ñàkk yi. Bu ngeen ko bàyyiwul nag ñu xëcc li dox seen digganteeg li ngeen ragal. Te man dey kuy dem ak a dikk, kuy dem ak a jekk, mooy kuy dund ak kuy dee yépp maa ngi ko tàqale woon ci weeru safar. Allahu akbar. Bismillah, barke borom Tuuba. Lii day dañuy leeral laa tadxulu min baabin waxidin wadxulu min abwaabin mutafarriq ak maa kaana yuxni anhum min Allahi min shay'in. Li tax sëriñ bi wax lor nekku ci nag moo di day ak sabab lu. Li tax mu wax ne njariñ nekku ci moo di musalul kenn. Li tax mu wax ne bu ngeen ko bàyyiwul nag ma bàyyi li dox seen digganteeg li ngeen di ragal, dañuy xamal ne moytu gu ñu war di moytu tubaab yi te ñooy yéefar yi, ndax bari na yu ñu tudde saafara te day wàññi lool sunu wérug diine, dinu tawal ci sunu mucc tawat yoo xam ne bu la dalatee faw nga dellu fa nga jóge woon, mu def ci yow la ko neex. Mel na ne itam suñu borom subhaanahu wa taala am na xarale. Kon xam naa foofu la ñuy taxawee rek ba suba ak jàmm insha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.